Ci diggante Marley ak Nékorel, nga xam ne le 24 juillet boobu, mbër yi sax defoon nañ ay regroupement, togg seen añ. Jiili mi am na ci, ndax am na ci mbër moo yor bu Siteu. Kooku mooy am le 10 octobre. Waaye le 10 octobre bi ci boppam, jéey dafay tëgg Naaru Sokaas ak Jackson.
Iba Mar.
Ndax moom it le 24 juillet dafa waroon tëgg Iba Mar, comme ni ñu waa ren si Dakar yi waroon tëgg arène nationale. Kon ñaari làmba yàqu woon ci jour boobu. Le 5 décembre mooy Papa Sow ak Siteu. Le 19 décembre mooy Tapha Tine ak Boy Niang.
Ak Boy Niang.
Le 12 décembre kii moo ko jël, Fall kii, Khadim Samb. Diggante Kéwal ak ñaq jariñu mooy doon le 7 décembre. Waaye le 2 janvier dañ ko mujj ñaan, dañoo mujj ñaan, ndax dañ ne woon saison bi ñuy yokk du jeexal décembre bi, ndax décembre daa am ku jël la 25 bi. Mais biñ leen ñaanee te CNG am na loo xam ne boo leen ko ñaanee mën nañ la ko may, moo tax le 2 janvier ñu jël ci guy gi ak rëg-rëg. Waaye nag am na leneen lu ñu doon ñaan, CNG ba tey accordé na ko, muy ñi nekkoon en règle, promoteur, ménager ak lutteur, ndax dañuy jëndaat licence. Ñu ne danañ bàyyi licence yin amoon nekk à jour ba le 2 janvier. Su jàllee nag, keneen ku war a tëggaat da ngay jënd licence. Mais le 28 novembre, bul fàtte ne le 7 novembre Gaston moo ko jëloon ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Mais Gaston dafa mujj ñaan ñu may ko mu jël le 28 Novembre.
28 novembre.
Léegi nag Coens ak Double Moteur ñëw le 7 novembre.
Le 7 novembre.
Pour résumer daal, loolu moo fa jotoon a xew keroog. Mais jëlin wi la ñëpp rafetlu, ndax ñëpp a toog ci salle bi, ñu ne amul làqatu, amul nëbbu, ñu naan dafa am lu ñuy def ci date yi. Ñii mooy les concernés. Même journalistes yi dàqu ñu leen, dañoo ñëw ak seeni site, ñii ñëw ak seeni caméra, ñu jël ay date. Léeg-léeg mu am tiraillement, Fallou day jël date bi, Adama boobu jël date bee, ngeen xëccoo, ngeen waxtaan, mu ne la bàyyi ma tëgg, nga bàyyi ko mu tëgg. Loolu nag c'est à saluer, dañ koy rafetlu raay.
Jërëjëf, loolu lu ñuy rafetlu la. Ñu ngi ciy féliciter aussi CNG bi, parce que aussi CNG dafa nekk comité boo xamante ne nii comité la boo xam ne dafa yor làmbu Sénégal, te làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc lépp loo xam ne def na ko ñu war ko saluer rek, dinañ ko tàccu, mais lépp loo xam ne aussi def na ko te rafetlu wuñu ko, dinañ toog aussi dénoncer ko. Adama Bopp, yow nga nekk le porte-parole du CNG, joxe ngeen date yi si comme ni ko Max waxee, du ma ci dellu si waat. Mais est-ce que tey jaaduwul woon promoteurs yi ak ménagers yi nga xam ne jotoon nañu am licence ñu terminer loolu jëm fin saison?
Bon, xam nga, pour le moment décision bi ñu jëlagul moom mooy licence yi du dépasser le 2 janvier. Nga xamee ni promoteur yi am nañu latitude tëgg durant cette période d'octobre jusqu'au 2 janvier. Waxtaan jeexul, mën nañu ci waxtaanaat. Mën nañ ci waxtaanaat, du loo xamee ne dañ ko fermer crec crec, mais defe naa ne war nañ ci mën waxtaanaat. Ñoom promoteurs yi mën nañu am yeneen argument, wala manager mën nañu am yeneen argument. En tout cas ñun suñu buntu tëjuñu ko. Ku ñëw pour woo ñu ci waxtaan, dinañu waxtaan ak yow. Bu fekkee ne lu mën a am la, ñu seet nan lañ koy defee, parce que ñun dañ fi nekk pour intérêt làmb, nekkuñu fi pour dara lu dul pour intérêt làmb. Mais rafetlu aussi seede bi Max def pour ni ñu joxe date yi, mais noonu la ñu liggéeyee. Boo leen gisee ñu def loo xamee ni baax na, ngeen taxaw wax ko.
Pourtant bu waxee le contraire ngeen dal ci kawam.
Non, non.
Ah si.
Mais non.
Pourtant bu waxee le contraire ngeen dal ci kawam.
Raay, Yàlla mi ñuy sàkk sax amul unanimité. Yàlla mi ñuy sàkk, ñëpp àndu ñoo moom, am nañu contre Yàlla masamaan ak ñun. Non, loolu moom mënuñu ko bañ, te liggéey bi noonu lay doxee.
Non, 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 xam nga lan moo ma jaaxal, Jili? Jili, sinon nañ avancé ñëw ci sama question, ci même question bi. Est-ce que tey jaaduwul woon, comme dañu toog presque 2 ans yoo xam ne lamb amul ak Covid bi, CNG bañ a renouveler waat licence yi, bara bañ a bañ joxe waat vignette yi pour que ci promoteurs yi ak ménagers yi, pour que aussi lamb ji gën a am évolution, gën jàppale aussi li nga xam ne mooy lamb? Parce que gisuma benn intérêt boo xam ne war na jaayaat licence pour récupérer waat foofu xaalis ci promoteurs yi ak ménagers yi, surtout situation actuelle bi.
Waaw Raay, li Max wax dama ciy ñëwaat, puisque kontaan nañ ci ni gars yi relancé waate date yi, parce que ni ñu joxe waate date yi bi yoon dugg nu ci ay bureau, danoo toog, ñëpp toog nu def ko, tout est clair là-dessus.
Dañ daan dugg ci bureau yi.
Ah non, bii li ma gis bii moom doy na ma quoi, parce que li ma gis ni loolu moom kenn du man ni lii leerul. Par contre Li nga wax ci licence yi, man bind naa ci li nga man généralement ni may defee samay su fekkee par exemple dama am benn idée bu may war a def ci làmb, damay bind ay lettre de contribution, envoyé ko au CNG. Dama koy envoyé Ndiame, dama koy envoyé Bira. Bind naa ci problème licence yi, Max mën na ma témoin. Parce que dama ci bindoon ni leen benn saison mënoo ci dagg trois fois vignette. Parce que dañu bëri nu dagg vignette 50 000. Nu avancé tuuti, Covid bi ñëw, nu arrêté làmb. Bi nu arrêté làmb ci la ñoom Bira ñëwee, mooy équipe bu bees bi. Équipe bi ñu bees bi ñëwee, bi mu ñëwaatee dañ ne comme nun nu ñu doog a ñëw, licence yi dañ leen koy wàññil. Ñu ngi leen di féliciter ci loolu, mais danoo daggaat, mais bi yoon 30 000 lañu wax. Nu dagg 30 000. Bi ñu daggee 30 000, daw 3 mois, feebar bi ñëwaat. Foofu nag laa alerté ni leen trois fois nga dagg ko vignette ci benn saison bu jeexul, nan nu jàppale ba saison bi jeex. Léegi nag vraiment kooku tamit kontaan nañ ci ni ñu ko defaree, baax na. Bu ñu demee ba janvier bu ne dañuy daggaat tamit. Nun xam nga làmb, nit ñi yomb nañoo jubal, puisque làmb rek mooy li nga xam ne loo leen teg nu tegoo ko, te yu métti lan ñuy teg ñu ngi koy tegoo. Mais nag CNG bi loolu mu doxal foofu, loolu ñu ngi koy rafetlu, loolu baax na.
Jërëjëf ji li Fallou. Est-ce que d'accord nga ci ngeen daggaat licence à partir de 2 janvier?
Waaw, comme ni ko Père Max waxee, man réunion bi malheureusement fekk ma ko woon, mais ci fin bi demoon naa pour jëli date yi nga xam ne moom laa soxla woon pour muy deux dates. Ñu ngi jëloon le 31 octobre pour Ada Fass Tapha Mbeur, jëloon le 18 décembre pour Vieux Dacia, muy lamb bi am solo. Waaw, waxtaan bi yaakaar naa amoon na solo ndax ay nit ñoo fa nekkoon ñoo xam ne nii ay responsable lañ, comme Père Max nga fa woon, am na promoteur yoo xam ne ñu ngi fa woon. Mais jàpp naa ne li nga débat bi nga posé mooy débat bi, ndax war nañoo daggaat licence ci diggante janvier ba août. Bu ñu xoolee diggante janvier ba août, bu fekkee lamb ji octobre la yóbbi, octobre, novembre, décembre, dañuy jàll 3 mois déjà. Kon année bi ngay jëndaat, bu fekkee da nga ciy jënd licence, doo ci tëgg, doo ko tëgg ba mu jeex. Di nga ci perte 3 mois pare bëgg a jëndaat licence. Comme mbas moo ñëw, yaakaar naa mbas mi kenn sàkku ko. Te it CNG néew fi pour lor promoteur yi, néew fi pour lor mbër yi wala lor menacé yi. Jàpp naa ne li gënoon a jaadu mooy ñu ne année bi yëpp nañ ko organiser lamb sans kenn jënd licence. Su fekkee ne situation dafay am comme situation ñu lamb ji, nañ subventionné CNG loo xam ne na ko mën a accompagner comme ni ñu def arène nationale bi. Yaakaar naa état am na capacité boobu, ministre sport bi nga xam ne mu lañ dénk ko domaine boobu am na capacité boobu su waxtaanee ak ay kilifam. Ñu xool nan la ñuy jàppalee CNG, promoteurs yi. Fii ba mois de juillet amul kenn koo xam ne war naa jënd licence, muy mbër, muy menacé, muy ñëpp. Ndax contexte bi la. Du cadre na da ngay imposer ne force. Mais tey am na koo xam ne ni tey.
Cas de force majeure.
Waaw, cas de force majeure la tey. Ñaareel bi mooy jàpp naa ne dina dalal xelu promoteur yi, dalal xelu acteur de la lutte pour ñu gën a mën a songaat làmb, gën koo ñemewaat. Ndax tey fi làmb toll ak Covid bi, ni ñuy annulé làmb yi, di annulé làmb yi, est-ce que tey promoteur bi dina am courage jëlaat beneen xaalis di ko dagg licence pour année boo xamante ni xamoo da ngay tëgg wala doo tëgg? Ndax bu leen fàtte ne dënoon nañ licence, biñ jëndee licence 3 mois lañ da waxuma 2 mois et demi ñu annulé waat làmb yi. Tey jii su fekkee da ngaa tëgg ci 2 mois yi ñu ubbi nii, 2 mois, 3 mois yi ñu ubbi, 3 mois ay jeex, Covid bi ñu ñaanuñu Yàlla mu amaat wala mu yéegaat, boo bëggee jëndaat licence, c'est impossible, mënta nekk. Kon yaakaar naa CNG na ci xalaataat bu baax, kilifa yi ñu ñuy dégg ñu xalaataat ci bu baax, ñu fexe ba nga xam te ni année bi kenn du jënd licence, muy mbër, muy promoteur, muy menacé. Ndax foofu la ñuy xaar tey CNG, foofu la ñuy xaar lamb. Ndax nag métti na ci acteur de la lutte yi, ndax ñoom ñooy dagg licence. Tey mbër bi dagg 3000, bu ñu ko xeebal, ndax tey am na ci xale yoo xam ne ni pour ñu dagg licence 3000, foofu nañu fa dugg pour am 3000 yooyu. Menacé bi dagg licence 30 000 tamit noonu, promoteur bi noonu. Kon tey yaakaar naa jafe-jafe pour ñu wàññi woon ko rek, mën nañoo bàyyi làmb dox ni mu doon continuer ba mois de juillet, ndax nit ñi na gën a ñaay licence ba pare.
Jërëjëf Fallou. Adama Bopp, tey CNG xaalis bi muy dagg ci licence yi, di ko dagg aussi ci mbër yi ak yooyu, fan la koy dugal?
Ah, bari na fi nga koy dugal, bari na trop, parce que xam nga ni CNG aussi c'est une administration. Dafa am ay frais d'organisation, dafa am ay frais yoo xamee ne de fonctionnement. Frais de fonctionnement mu yooyu foofu dañ koy jëlee, bari na de toutes les façons.
Frais de fonctionnement ci xaalis bi ngeen di am yëpp ci frais d'organisation yi, ci li ngeen di dagg mbër yi, ci licence yeeg lépp, ci seen fonctionnement la jëm.
Mais Non, maanaam ñu amuñu salaire, amuñu salaire.
ah, da ngeen am ay salaire?
Am na ci par exemple comité d'organisation, ñooñu saa yu ñu tëggee, saa yu làmb amee, ils sont intéressés. Am na le directeur administratif, il a un salaire.
Le directeur administratif ak ki koy jàppale, ils ont des salaires.
Mais loolu kan moo koy fay? C'est, n'est-ce pas, c'est l'État? Loolu ministère la. Adama.
Non, ministère moo leen fay.
Non, non, non.
Non, loolu ministère.
Non, non, bu ñu dugg ci loolu, de toutes les façons, l'occasion vous sera donnée le 11, inchallah, ci assemblée générale bi, mais.
Le 11 da ngeen di def assemblée.
Le 11, inchallah, dinañu def assemblée.
Foo leen koy defee?
Arène Ñun léegi kañ am nañu place bu ne yàmbalang fu ñu organisation bu ñuy def matu sax laajte, xamal ne arène nationale lañ koy defee.
Arène nationale. Mais Djily, est-ce que tu es d'accord ak Adama? Boo xoolee li ñuy dagg ci mbër yëpp, ñu ne dañ koy def ci seen fonctionnement, xanaa donc kon dañuy wax ne comité bi yëpp dañu leen di jox salaire.
Waaw, xam nga nag CNG moom ni muy fonctionner moom, wax dëgg Yàlla, man ah dese naa ko maîtriser quoi. Moom li mu wax noonu moom, comme mooy porte parole ba te nekk ci biir, moom moo ko gën a maîtriser parce que man nekkuma ci biir quoi. Mais daal li ma la xamal mooy man li ma wax rek depuis le début ci CNG bi mooy dafa am ak njuumte gu ci am. Njuumte gi ci am mu ngi jógee ci xaritu ñëpp, mooy le ministre. Parce que wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne Wooy, ndax dafa am loo xam ne dama ko wax depuis le début ni leen c'est incompatible.
Le ministre des sports.
Parce que wax dëgg Yàlla, avec la notion d'un administrateur, nga jël les administrés dugal leen seen biir. Nee na les administrateurs mënuñu yem au même niveau de responsabilité ak les administrés. Te ni ñu ko composé kooku, ça peut bloquer le bon fonctionnement du CNG, puisque da ngay gis ay ménagers ngi ci biir, ay promoteur ngi ci biir. Làmb nag, xam nga raay, tout est tabou. Tout est problème dans làmb, parce que si toutefois nga wax les vérités wala li nga xam ne moom nga remarqué, un Fallou Ndiaye wala un Max gis ni maa tax muy wax. Demee rek man wala dès l'instant nga pare rek mu génn def génn beneen sortie, te nun làmb rek la ñuy wax. Mais ki nga war a atte bu bokkee ki ko war a atte, nu bokk ñoom ñëpp nekk ci génn kuréel, day am loo xam ne xel du ko maye. Parce que tey Fallou Ndiaye am un problème war ko def, le CNG bindu ko lettre ni ko doo ko def, puisque boo ko defee dinañ la sanctionner.
Te amul feneen fu mu ko jooyee.
Un autre def la même chose. Nu bind ko ni ko bu ko def, mu def ko forcé, dara fekk ko ca. Kooku daa am lu ci xel di wax. Xam nga lu ñuy wax mooy li mu bokk ci CNG bi moo tax nu def.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy le promoteur est un privé ki war a dem yuti ay combat, indi xaalis, dugg fii, génn fii, am kartam, bañ ku ko sanctionné. Da nga gis ñuy sanctionné ay promoteur, mu ñëw bokk ci biir kuréel gi. Le ménager est un prestataire de service qui met son expérience, ses relations au service de quelqu'un ou d'une structure. Kooku day am cahier de charge. Bu fekkee par exemple dem na ak benn structure de base, ni ko man mbër mi fii laa koy jëmee yóbbu ko fii, wala écrit bi fii laa koy jëlee yóbbu ko fii, kooku cahier de charge lañ ko jox. Bu honorewul contrat bu nu résilier ko. Nu résilier ko. Kooku war su ko neexee sax war na bañ a bokk ci école. Mën na yor 1000 mbër te bañ a bokk ci école. Dafa am lu ko STM tere rek, mooy nga jël ñaari mbër boo xam ne yaa leen yor boole leen. Ñooñu conflit d'intérêt boobu bu duggee ci biir CNG bi, ça peut bloquer le bon fonctionnement.
Loolu nga gis ne njuumte la.
Des gu mag gu ministre bi def. Te pourtant les gens ne le disent pas puisque c'est l'ami de tout le monde. Il est bien, ku baax la.
Mais est-ce que on peut être l'ami de tout le monde?
Ah, làmb de mooy seen xarit, ndax moom laay dégg nu koy wax ñoom.
Léegi doguma la, est-ce que tey jii li kon jaaduwul woon acteurs yi nekk ci làmb, muy les promoteurs, les ménagers, même les lutteurs, commission règlement et discipline bi nga xam ne moom mooy atte képp koo xam ne faute nga, surtout les lutteurs, tey mu amoon beneen comité d'arbitrage boo xamante ne nii ku ñu sanctionné ci loo xamante ne nii xëj na neexu la, nga dem man jooytuwaat foofu? Est-ce que loolu aussi comité bi mënuñu ko woon élargir ba nga xamante ne yooyu yëpp mën na am ci biir?
Raay kooku lu war a xoolaat la, puisque tey bu ma amee ak yow problème fii ci studio bi, nu dem war a dem tribunal Guédiawaye, ma ñëw fekk la nga may àtte, nu muy demee? Dafa am yoo xam ne xel mayewu ko, sa conscience du ci tranquille boo ñëwee, même bu fekkee liñ la àtte yoon la. Yooyu yëpp dañ ko war a xet seetaat. Raay tey làmb moo soxla ay nit ñu nite, puisque làmb ñi ci nekk ñëpp a nite. Ñi nu jiite, ministre bi nag xam ni tey boo demee au niveau de l'ARS, da nga fay fekk ay nit ku ne nga fay fekk. Président doo nga fa dul fekk ak ministre, mais nit ku ne nga fay fekk, ay directeur de société nga fa, ay ingénieur nga fa, ay lépp nga fa. Mais ñooñu boo leen jiitee da nga leen di bàyyi xel, doo leen jiite rek Aveuglement di leen ba ma ñuy dem, déedéet, seen xel la ñuy àndal. Boo jiitee ay nit, da ngay tey di déglu ci ñoom. Lamb le 25 boobu nga wax noonu, man am naa ci xalaat.
Mooy bi yàqu woon.
Bi gouverneur yàq. Parce que làmb ji ni mu yàqoo tey, làmb li ma la wax ni loolu leen teg nu tegoo ko tey. Làmb ñoom waa làmb ñoo bëgg làmb ba ubbil leen rek yow. Tey man maa fa jiitu ak Max def fa reportage. Man ménager la, dama engagé sama mbër. Dem ci le directeur administratif, signé fa un contrat, signé fa avenant, respecté avenant yi, ñu jox ma suma xaalisu sponsor, bàyyil ma fa reliquat, jox ma date bu précis ak heure bu ma war a ñëw stade. Man dem naa stade parce que xam nga ku ma war a notifier, man ku may basé wu. Mooy le directeur administratif moom moo war a woo. Parce que boo demee di déposer ji tey, booy affilié wu sa école de lutte rek wala ngay kii, dañ lay bindal ni yow da nga war a joxe adresse email foofu, sa numéro téléphone ma nga fa, sa siège social da nga ko fay def. Mais kooku est-ce que war nga dégg ci mbedd?
Déedéet.
Mais kenn notifié dara nga ñëw. Man sama honoré naa suma contrat. Tey ministre bi na xalaat ni 40 litres yooyu ay frère am lañu. Est-ce que ëllëg bu ñuy dem làmb ja dañuy dox? Est-ce que bu ñuy dem làmb ja duñu am ay lu nu añee? Lan la ñuy ngembawaat pour ñëwaat? Mais vraiment loolu ministre bi war na ko bàyyi xel.
Merci Djily. Kilifa aussi du gàggante koo ci mbedd. Fallou, tey question bi ma posé Djily, même question bi laa lay posé. Est-ce que tey jaaduwul aussi mu am beneen comité d'arbitrage boo xamante ne nii dafay mën superviser commission règlement et discipline ak acteurs yi?
Waaw, man yaakaar naa bi ñu falee ñi ñu fal ci làmb ba pare ci CNG bi, jàpp naa ne bokk naa ci njëkk a génn ne man ànduma ci niñ ko doxale. Li tax ànduma ci woon mooy mënuma d'accord, comme ni ko Père Djili waxee, nga nekk promoteur wala nga nekk manager ba pare nekk membre de CNG. Li waral lool mooy tey bu fekkee ne yow da nga am tey Père Max nekk manager, Fallou Ndiaye nekk promoteur, wala Fallou nekk manager comme Père Max, Père Max nekk CNG, man nekkuma fa, ñu am problème, CNG war noo àtte. Même bu fekkee ne Père Max moo ne ci dëgg, est-ce que mënumaa taxaw fee ne ni mu nekk CNG moo tax ñu jox ko dëgg? Loolu ay mbir la yoo xamante ne ni lu jar a bàyyi xel la ci yu mel noonu. Kon tey man mosuma ànd ci ñu jël manager de lutte wala ñu jël promoteur de lutte di ko dugal ci bureau CNG, amuñu fa place. Ñoom seen place mooy lan? Ay privé lañ, comme niñ ko nit ñëpp di waxee, ay bailleurs de fonds lañ, ñëw ci làmb pour business, ñëw ci làmb pour liggéey. Ki ñëw ci làmb pour business nag, boo ko ubbee ne ko business bi ngay dox, ubbi nañ la porte yi, nii lay demee, mais da nga koy faciliter lu mu bëgg a def. Te am na secret yoo xam ne ci làmb promoteur waru koo xam, manager waru koo xam, mbër sax waru koo xam, CNG moo ko war a xam moom kese. Moom ay vie privée CNG la. Te vie privée CNG tey wërta dem ci mbedd mi. Ndax tey mbooloo boo leen dajalee jiite leen, da ngay fexe ba buñ xam say secret, ndax buñ xamee say secret rek, toujours buñ lay song day yomb. Ndax dañuy xam fu ñuy jaar pour song la. Kon tey jàpp naa ne palin gi mooy naa tëj gémmiñu ñëpp, comme dañuy wax rek, naa tëj seen gémmiñ, ku ne ma jox la poste pour nga noppi. Man loolu laa, man gis-gis boobu laa ci am te moom laa ci mas a am, te jàpp naa ne làmb wut a doxe noonu.
Est-ce que kon Djily, ni Fallou Ndiaye waxee, est-ce que tey vraiment waruñu dem vers une fédération? Parce que lamb aussi vraiment association yi léegi bari na, foo dem un peu partout ci région yi ñu ngi am ay association de lutte, ay écurie, ay école de lutte. Est-ce que tey kon waruñu jëm ci fédération nga xam ne dinañ am texte yoo xamante ne nii ci la ñëpp di tënku?
Waaw, dem fédération bi, defe naa loolu sax mooy mission ñoom waa ñii waa CNG bi loolu. Mais seen mission, foog ma alerter leen ndax seen mission.
Yomb.
Seen durée bi ñu leen may dafa gàtt, ndax li leen dogale Covid bi kar na leen ñaari yoon ci yoon wi kon.
Non Djily moom côté boobu bu ci dugg. Moom 2 ans la ñu am mandat, 2 ans yi moom bu àggee moom.
Foofu dama fi ñëw, xam nga ci problème association yi nga wax léegi. Lamb raay. Foofu la responsabilité de l'État est engagée ci association yooyu nga wax noonu. Ci la reconnaissance juridique de ces associations. Tey da ngay gis ku créer son propre association, xamal lu tax mu def ko. Xalaat ni bu ëllëgee bu demee fédération, il sera dedans. D'autres se positionnent pour capter des fonds de l'État et des collectivités territoriales. Door la.
Ci association yi.
Bon, am na écrit ak école de lutte yoo xam ne il existe que de nom.
Mais état bi subventionné wul école de lutte yi.
Le CNG ci boppam foofu am na fa part de responsabilité, puisque war na wër école de lutte yi. Si 167 écrits, 40 ci affiliés, 20 nooy dem au front. Mais ñooñu War na leen a tas bala noo dem fédération. Pour tendre vers une fédération, foog nga am ay club yu baax. Te yaa ngi am ay écrits yoo xam ni récépissé ba ci poche nit la ne, baay bi mooy yor récépissé bi, jabar ji mooy doon trésorier bi, nijaay ji mooy doon secrétaire général. Est-ce que loolu association la? Làmb foog ñu dindi yooyu ci nekk. Te yooyu CNG war na am benn communauté boo xam ne dañuy xool le soir nu dem fi ñuy entraîner di xool ba xam ñi, parce que les structures de base yi dañ ko war a defaraat. Parce que nag mënoo bokk ci benn structure de base ba pare bàyyi ko fa muy les écoles et les écrits, dem créer beneen bu parallèle di fa waxee di fa defee. Te fii nga am fi entraîneur, am fi président, am fi ménager. Kooku ñaar moo ci nekk wala ñett. Mooy da nga war a bàyyi ci structure de base bi créer sa yëfi bopp, wala respecté woo structure de base bi, wala li nga dugg maîtriser woo.
Merci Djily. Adama Bopp, tey est-ce que le CNG mu ngi pare comme seen mission aussi, fédération ci la bokk, fan ngeen ci tollu?
Xam nga suñu cahier de charge daf ci bokk ñu def pour dem vers une fédération. Liggéey boobu, liggéey bi door nañ ko. D'abord la commission de discipline et de règlement ñi ngi ci liggéey, ñi ngi recenser écurie yi ak école de lutte, écurie yi ak école yi, ñi ngi def recensement yi. Liggéey bi mi ngi dox actuellement parce que liggéey la boo xamee ni c'est un travail de longue haleine.
Xanaa ci assemblée générale bi le 11 ngeen ci wax.
Mais nag incha allah, mais nag bul fàtte ne aussi ki li mu wax jili li mu wax dëgg gu wër peng la. Ñun mandat bi 2 ans la, te ci biir 2 ans yi mbas mi jaar na fi deux fois.
Mais Adama, ci biir 2 ans yi, comme yéen ngi jaayaat licence kay di kii ak yooyu kay, kon kay war ngeen ah
Non, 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 bu dee du ci bokk kay, bu dee.
Amul benn rapport ak jaay licence yi, amul benn rapport ak jaay licence yi.
si.
Ma ni ñun la preuve.
Mais jaay licence yi dogguma la, mais jaay licence yi fàllu wit na solution.
Non, attends,
Na état bi dooleel CNG.
Max, xam nga loolu moom, xam nga loolu Fallou mën na ko wax, mais man mënuma ko wax.
Waaw. Ginnaaw ba cas de force majeure la. Waaw. Waaw, na état bi dooleel CNG. Dañ bàyyi mbër yeeg ak ménager yi.
Rax si dolli, ñun bi ñuy soog a toog licence yëpp la ñu wàññi, buñ ko fàtte aussi, buñ ko réeré.
Non mais raay raay du ma dagg,
Non, mais fi ngeen ko wàññee ci mbas ngeen wàññee. Parce que Covid amoon pour ñu
Mani
du ma dagg président de, mais su
reprendre ngeen wàññi.
Max, Max,
fekkee ne ñoom dañoo bëgg ku leen yokkal, ah kon licence kenn mënu ko
Waaw.
mani mën naa la waatal, billahi wallahi taalaahi, même bu dul woon mbas dafa bokkoon suñu cahier de charge ñu wàññi licence yi.
dagg ndax benn un rek la ñuy dagg licence.
Mais ñun dañ leen cee posé question ngeen tëj ngeen ne daal pour l'instant wàññi nañ, parce que dañ ne ndax wàññi bi day continuer, mais le président daf ñu tànc, daf nañu pour l'instant daal wàññi ñu wàññi nañ, mais lii ñëwaat moom xamuñu, nañ xool ba xam.
Mani yow, mani yow booy laaj dara ñu jox la ko, mais jëlal rek sa noppi toog xaar.
Jërëjëf Adama. Fallou, mel na ni Jili, mel na ni wàññi bi am na, mais aussi wàññi nañu licence yi. Peut-être xam nga tamit président buy soog a ñëw day wone ne am na effort bu mu def, mais bi ñu demee ba ci biir aussi ci vraiment dagg bi ñuy dagg mbër yi, dafa mel ni keroog Max mas na ko fi wax ci benn émission, dafa mel ni aussi loolu delloowaat ngeen place bi nga xamante ne nii CNG sortant bi foofu la ñu nekkoon. Mais loolu dinañ ci ñëwaat ci biir émission bi. Dama bëggoon ñu dem rek ak Mame Sidi Régie xool ay quelques combats, fàttaliku waat làmbu tuuti, xool combat yu neex, dellu si waat ci plateau bi.
Papiko ak doomu Jàmmagën, doomu Jàmmagën sànni na léegi. Ah, dooraat na ko are bu dal. Mais doomu Jàmmagën daanaan la, daw na jël ko wañ ko dóor ci suuf, jël bi rëy na. Non, xale bi ndaanaan la, xale bi daa mën a bëre. Li bi door bu passé ak ñaa bu ndaw. Daw na mépp ko mu taru ko. Ñaa dawal na loxo ci géeño, sërxal na, mi ngi door. Bëtt na ko mu rasu, fàq ko. Daw na plaqué ko mu rasu, daw na di ko xar mu rasu. Daf na ko di ko sukor bi mu lànk, delloosi na ko. Dofu Jaas ak Mbay Xaada, waaw, daje nañu, mu bàcc ko laaw mais dalul. Jël na ko, Mbay Xaada jël na ko, Dofu Jaas tëgg ko mboot. Daan na ko. Teg na lex bi, Dofu Jaas daan na ko. Mor Kankan sakatal na ko, daw nañu daje. Téyante nañu. Feebar na, ah, bëtt na ko, Mor Kankan bëtt na ko. John Kara rof ko galgal, bay na ko, daw na war ko ndom ba kadapi. Mor Kankan daan na ko. Daa mën a fecc, ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem. Ma ngay dem. Daw na jël ko mu rasu, tëru ko. Door na ko tànk, dal ko ndalok moom, candum jël na ko. Mu pusulu ko mu rasu. Rëpp na. Ma ngi koy jéem a mboot, roof na galgal. Roof na ko galgal. Candum ak Boy Jolof. Candum ak Boy Jolof, roof na galgal, tëgg ko mboot jiitu. Boy Jolof daanu na, lim doon tante baaxul.
Tafa Boy Pulo. Ñaari xale yi bëri nañ bëre bu yàgg. Boy Pulo, Boy Pulo jëm na ko xar. Boy Pulo takk na ko. Boy Pulo xar na ko. Boy Pulo xar na ko. Ah, Boy Pulo takk na ko, xar na ko. Bébé Tafa daan na ko. Daan mbër daanu xaj na ca. Jargaloo vite fait. Jarga jël na tànk ba. Jël na tànk ba. Yegg na ko fu sori. Combat ba jeex na. Combat ba jeex na. Njargaloo bu Kër Massar mbooloo daan na vite fait bu Bosco Sow.
Kama Junior moo yor ngemb lu weex li, ñu ngi téyante ñoom ñaar. Waaw waaw, Kama Junior a ngi door, dafa éliminer loxo bi, bëtt na ko, trompeur bëtt na ko, ma ngi ca wet ko, buddi na ko, door ci suuf. Jël bi rëy na, jël bi rëy na, jël bi rëy na. Mi ngi daw di ñëw, mi ngi daw di ñëw. Trompeur mi ngi gasu, ma ngay gasu. Trompeur 2, jël bi rëy na fiis. Bécaye sànni na léegi, mépp na ko mu replier, daw nañu daje, téyante nañu. Bécaye dabu na ko naax. Lemzo tee ci dàkk yi, wàcc ñu ndegeñante. Waaw waaw, Lemzo ngi sërxal. Bécaye fayu na, dikk na ko dóor ci suuf. Lan moo xew? Jal mbër du arbitre boppam, lan moo xew? Boy Rio ak Hercule. Rio fayu na, Hercule jël ko mu rasu, añ na ko, takk ko mu rasu, añaat na ko, wañ ko dóor ci suuf. Jël bi rëy na. Boy Rio daan na ko jël bu rëy, da ko añ mu rasu, mu gësam ko, yokkaat enchaîné. Jël bi rëy na. Plaignant jóge na ardo, damante nañu baaraam, faussé na ko. Ilo nga ca wet ga, Ilo takk na ko, rof na tànk di tëgg mboot. Moom Ilo moo rëpp. Plaignant tëgg mboot, ma nga ca suuf di ko jéem a sukar bi. Ilo suufe nga, tëgg na ko mboot. Plaignant daanu na, dañ ko yokk mboot ma ñorul, ñu fàq ko mu door biir bi. Ilo daan na Plaignant, ne na ko demal jàngi. Aliou Fat Fat ak Lamb demee nañu wet, daw na yooru mu jël ko, roof na ko galgal. Lamp ngi door ci kaw, ñi ngi téyante. Aliou Fat Fat ak Lamp ñi ngi téyante, ñi ngi téyante. Fàq na ko mu rëbb. Ma ngi koy kalkal na ko mu tëgg ko mboot. Aliou Fat Fat daan na ko. Aliou Fat Fat daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Sëkkatal na ko, dox na ci ko, xeex nañu. Waa laaw ndok yàlla boobu bu dalee, ah, dooraan na ko laaw. Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Ah, taraf na, taraf na, mu wéeru ko door suuf. Vieux daan na ko. Vieux Dacia daan na Mor. Vieux Dacia daan na Mor. Waa dafa taraf, mu wéeru ko. Ñaari mbër yëppante nañu, songale na ko mu bañ. Boston 2 ak Luy Coor ñi ngi téyante, jalgandaloog moom. Boston daw na war ko ndomba. Boston war na ko ndomba, moo daan na ko. Luy Coor daan na ko, jël bi rëy na.
Ah, John Sina bi kay numéro 2 la wala numéro 3. Ah, jël na ko. Ay ay ya, eggul, conguma yeggul. Ah xoo, John Sina songu mi day téléphoné de trop John Sina, waaye dañ ko bloqué ca kaw, bëttal mu koy jéem a bët, tey na ca ginnaaw, rof jaxabal ba, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, la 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 la, dama ne oh xoo, jomi dóor jomi daan fay na ko, jomi dóor jomi daan fay na ko.
Elton fils de Samba Diaw, fils de Samba Diaw, arbitre dafa soufflé rek mu dox. Samba Diaw tey dafa indi xeex. Waaw, noonu la ponkal balaa nga koo jël da nga koy déséquilibré. Elton fils de Samba Diaw, fils de Samba Diaw jàppante nañu. Elton ak fils de Samba Diaw jàppante nañu. Elton fils de Samba Diaw, fils de Samba Diaw daan na Elton, fils de Samba Diaw daan na Elton, fils de Samba Diaw daan na Elton, fils de Samba Diaw daan na Elton. Jël bu rëy. Jaasi Pël ak Amdi Nogoy, arbitre bi soufflé na. Amdi jàppante bee ko gënal. Waaw, bëggul ñu koor à koor ci kaw.
Bëggul ñu koor a koor. Am di xeex na, am di xeex na ak moom, jàpp ko. Jaasi takk na ko. Am di xatar bi na ko. Am di daan na Jaasi Pël. Am di xatar bi na koy daan ko. Am di daan na Jaasi Pël.
Arbitre bàyyi ko mu demee xelam. Liss Ndiago dëbb na ko sol. Fàq na ko, xale bi waane la. Waaye ren di seega ndaanaan la ko moom. 5 at yu génn mënoo wax lamb te boole we ci séeréer yi. Dootoo xamee wolof ak séeréer ndax ñëppay njuug. Ndeysaan, ñi ngi téyante. Arbitre atte na. Arbitre sifflé waat na. Liss Ndiago, Liss Ndiago ak Rendi Sega. Door na ko crochet gauche. Fàq na ko. Action bi rafet na. Kal na ko, delloosi ko, daan na ko. Mais Liss jinne la, Liss jinne la, Liss jinne la, Liss jinne la. Non, Liss jinne la, Liss jinne la, Liss jinne la. Xam nga nag Ndiago bu bëree ci pak bu amee ndam wàcc na.
Mame Balla ngi jiital tànku ndijooram, Tapha Mbeur jiital tànku ndijoor. Mame Balla, Tapha Mbeur, Tapha Mbeur, Mame Balla, Tapha Mbeur, Mame Balla. Ma man ma la ilaha illallah. Mame Balla daan na ko, Mame Balla door na ko bat.
Alioune Seye Junior moo yor ngemb lu weex li. Mbay guy gi jël na ko, daw ak moom door suuf. Doole doxul jàmm, da koo fiir. Doole doxul jàmm, doole doxul jàmm.
Njaga koy topp, Njaga lu bëgg si Yori Cargo, Njaga Caam, Yori Cargo. Njaga jël na ko, daan na ko jël bu Njaga dafa ndaw, mbaar ko, jàpp ko, daan ko.
Xam nga armée tubb na ko mu taru ko, téyante nañu.
Il faut ñu jàppoo.
Bal na ko mu wàcce, takk ko, ëñ na ko, nanguwul. Ëñ na ko, ñu bañ.
Fu mu nekk nag doole am na fi solo.
Daa wàcce ndengeñ ko.
Doole am na fi solo.
Caat def na geste bu doy waar.
Yëpp ko fàq, nanguwul.
Te nee naa la ki muy bëreel dafa mën a bëre.
Caat def na geste bu doy waar.
Ndaanaan la.
Attention bi ko joxe na
ba mu daw dogg jël na tànk ba bañ Waaw, foofu mu dugal loxo bi baaxoon na ci moom, moo gën ci moom.
nanguwul.
Waaw, mais armée bàyyi na ci xel.
Armée jàpp téere wóorul, jàppal ngemb.
Waaw, ñu ngi téye ci dàkk yi.
Attention.
Téere wóorul.
Bi xeex nañu ku Jël na ko, ko daw ak moom.
Jël na ko. Jël na Jël na ko, bañ na.
Daa surux, da koo jël surux. Wañ na ko, delloosi ko.
Oh, xale yi entraîné nanu.
Doole xale yaa ngi
Bëgg na ko xar.
Xale yaa ngi bëree.
Bëgg na koo xar mu bañ.
Nanguwul.
Ñaa ngi di tekk ca saako ya.
Ñu ngi téyante.
Armée fi mu jàpp baax na, muy ñaari ngemb.
Waaw, daa téye ndengeñ.
Kon ndengeñ. Bi ko caat la bañ mu jàpp.
Ñu ngi téyante.
Waaye bu ma doon moom armée, bu ma téyee ndengeñ damay def action.
Pour téye bras bi. Ndax bras bi mooy liggéey.
Tànk yi mënta def dara def fi ñu toll.
Waa tànk yi mënul def dara. Ñu ngi téyante ndax dañoo wàcc. Dañoo téye ku ne wàcc bekkaay.
Bu téere yu bari.
Waa ñu ngi sërxal bu sew bu sew boobu, xëy na mu def différence.
Armée fu mu nekk.
Waaw, xeex bu suufe boobu.
Bul def action.
Waaw, Da ngay sigi.
dafa sori.
Sigil na ko.
Dafa sori, attention.
Caat ak armée.
Armée caaj.
Waaw, ku ne xam ne li sa morom sax.
Jëlaat na ko.
Na jël ko mu tëru ko. Gis nga.
Attention.
Lonko na ko caxabal.
Caat daan na ko.
Caat daan na ko.
Caat daan na ko.
Caat daan na armée. Ko lonko caxabal dàq ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne ni sélection bi ñu leen defal. Vraiment mag sa lambi xale yi neex na. Di profiter aussi di féliciter Fallou Ndiaye, combat yu ci bari moo ko tëgg. Di nuyu sama mag, sama xarit professeur Mbacke Sembène, di ko wax ne ko njaboot gi kontaan nañu, kenn merul, ñu ngi lay ñaanal bu baax mag, di ñaan Yàlla guddal sa fan te yokk sa taxawaay. Di profiter aussi di nuyu sama grand, di un très grand pêcheur Amad Sow, dëkk ca Mbour, moom it di sunu mag, di sunu xarit. Waaye di nuyu également sama xarit Mbay Sall, di nit ku baax, di nit koo xamante ne nii nit ku yiw la, nit ku bëgg lu baax te xam lu baax. Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaye di beral nuyoo tamit Alaaji Mag sa Mbargaan, sama yaay Alima Mané.
Di ko wax ne ko mbaax gi siiw na te yàgg na.
Yàgg na.
Te Max, xam nga ne lu yàgg lu ne dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi nuyu tamit sama mama Maam Jaara Senghor, marière la moom it depuis Mbour, di am mbégte bu baax a baax ci moom. Mais di profiter aussi di féliciter Lion basket yi. Max, def nañu tournoi wala afro basket bii, coupe yooyu caaxaan jëlatu ko. Da ngay organiser wu dëgg avec les hommes qu'il faut, taxaw taxawaay bu dëgër pour mën ko jël. Ñu ngi féliciter Lions yi bu baax, vraiment di leen encourager parce que taxawaay bi ñu taxawoon aussi jekk na. Mais Max, gis nga tey situation actuelle, lamb ji mu ngi ubbi le 1er octobre lay ubbi, le 10 ñu commencé journée yi. Tey bi nga analyser Adama Bopp li mu wax ak Fallou Ndiaye ak Djili, ban jàngat ngay def?
Waaw, jàngat bi ma ciy def rek mooy gis naa ne wax ji tege na, te gis naa ne ñiy wax li ñuy wax lu ñu xam la. Analyse bi Jili def am na solo lool. Am na ci loo xamante ne nag wax naa ko léegi Adama Bopp mënu ko wax, ñun ñoo koy wax ndax fi mu bokk tax. Mais seen liggéey ñi ngi koy teg ci yoon. Paaka nag lu mu ñëw ñëw du tee ñu daas ko, buñ dollee ñu jël. Mais daal comme ni ko Fallou waxee, Jili bind na ko, ndax mooy tax ñi naan ménager yi jànguñu dañoo xamul. Jili lépp lu muy def da koy bind. Ñeneen ñi jànguñu xëy na, waaye jàng nañ làmb nag ba maîtriser ko. Mënoo leen nax ci contrat luñ signé xam nañ ko. Kon mbir mi xam nga récépissé boo xam ne 1966 la. Loolu yàgg na te lu yàgg dëgg la. Mais daal loo ci mën di dégg na état bi gën a bàyyiwaat xel làmb, ku ci nañu jox la cër bi nga moom. Ndax situation bi fi làmb toll nii, cas de force majeure dal làmb ji, promoteur bi impacté, mbër it noonu kasaalika. Promoteur yi la leen joxoon yàpp picc la, mosal nañ leen, waaye donte compoon nañ da as lëf jox leen. Mbër mi nag joxuñ ko dara, te bu ko promoteur bi tëggaat du ko joxaat avance. Ñooñu buñ dee reprendre activité yi war nañoo dédommager promoteur bi, dédommager mbër yi, comme niñ koy defalee yeneen secteur.
Waruñu leen jaayaat licence aussi.
Waaw, li jaay licence yi wax na ginnaaw jom na ñoon comp nañ gën a dolli rek, ginnaaw ba des na yeneen i waxtaan. Ndax bindoon nañ ne saison bii bële genn wàllu saison lañ defoon, mbas mi dal ci làmb. Kon buñ dee reprendre ñu wàññi licence su promoteur, wàññi licence su ménager, wàññi licence su mbër, mais dañ ne dañ gën a dolli. Mais raay li ma mën a wax rek ci sélection bi génn léegi, boo gisee bu ñu mënee tànnal cinq meilleurs combats, duma ko mën a tànn lu mel nii tax. Xam nga combat yi jàll léegi.
Xale yi mën nañoo bëre de.
Xale yi dañoo mën a bëre lool.
Xale yi est-ce que dàqu ñoo bëre mag ñi?
Non, dañoo mën a bëre parce que yenn nag sa yaram li muy man, boo doonee xale, boo doonee mag doo ko man.
Waaw.
Mais xale yi ay ndaanaan lañ, dañoo mën a bëre lool.
Góor gi njugatin dana cur gaa yi bàkk ndënd yi. Mu jekki yëngal bopp bi ne mag daal dugg ne. Pour dëggal li nga wax.
Wax na dëgg, xam nga Falang bi mu ne tukka, yéen a koy invité woon. Waaye tukka ñoom El Hadj Moustapha Ndiaye wala Mansour Mbaye ñoo ko seeti woon. Mu ne leen tukka, ñu ne ko luy tukka, mu ne mën a tukka, sañ a tukka, defatu ko moo ciy topp. Ngeen invité ko ci seen bés bu mag ba. Mu ne man na maa ñëw waaye dootuma bàkku.
Dootul bàkku woon la.
Man nañoo teg bàkku yi nag ma saafoon teg sama doom yeeg sama sët yi, waaye na dootuma bàkku. Kookoy Abdourahmane Ndiaye Falang.
Abdourahmane.
Ndax bi muy bàyyi dañ ko ne ci sa digg mbër nga bàyyi, mu ne déedéet. Ndax lu la nit ñi xam yaay gën a xam sa bopp nit ñi. Mu ne xarak ba yema daan lekk ngi nii di ma romb, sëriñ sama daan ñaana ngi nii ci tund jandeer, waaye doole jama yoroon yoratuma ko.
Dëgg la. Mu bind l'une des plus belles pages de l'histoire de la lutte sénégalaise, Abdourahmane, nga xam ne moo daje góor gi Souley Ndoye en 1943. Souley Ndoye mu Mbuur, góor gi ñamaax Ndoye ko jur ak soxna suñuy wax ak su njoon, mu nekkoon daanaan boo xam ne histoire retenir na ko. Mag ñi yàlla na nu leen yàlla fayal.
Duba leen mën nañu ci ñooñu la bokk.
Waaw ndeysaan, ci ñooñu la bokk ndeysaan.
Moom mi ñu ñàkk ñi. Ndaanaan yu mag yooyu.
Waaw, dëgg la.
Nga xam ne fekkee wuñu xaalis bi.
Dëgg la, bilaay dëgg la.
Fekkee wuñu xaalis bi.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, xale yee fekkee xaalis bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoom honneur lañ doon bëree.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Léegi xale yi bañatuñu daanu. Te bu ñooñu bu njëkk ku ci match nul sax da ngay am kersa génni, feek weer wi matul doo génni. Te léegi xale yi bañuñu daanu, nañu jot ci xaalis bi rek. Te làmb bu njëkk honneur la. Te vraiment war nañu delloo si waat valeur yi nga xamante ne nii moom la ñu maam yi bàyyi woon. Mais ji li ma ñëw ci yow parce que dama gis benn lu ma seetlu ci làmb ji ci yéen ménager yi. Li ma jaaxal, CNG moo leen jaay licence, jaay yeneen ménager yi licence, mais yéen seen kuréel gi képp koo xamante ne nii bokkul ci seen kuréel gi doo leen signé ak moom. Loolu lan moo ko waral?
Loolu kay li ko waral, wax dëgg yàlla, Mooy ma est-ce que CNG mi ngi jaay ay licence yoo xam ne bokk na suñu kuréel? Ñu koy suñu kuréel ku ci bokk, wax dëgg Yàlla.
Am na ñu am licence te bokkuñu seen kuréel gi signé wala. D'ailleurs combat Modou Lo bi passé keroog bi ñu koy régulariser, maag lig ñoo ànd stade Demba Diop di ko arène nationale di ko régulariser, mais Biram ñi ngi Abdou Bakhoum daf ne du signé ak moom ba dañu oo as ancien ménager bu Modou Lo moo ñëw signé ak Abdou. Loolu aussi ma jàpp ne war na jeex parce que benn licence ngeen jënd ci même prix.
Waaw raay, loolu dëgg la, mais Biram ñi ngi par exemple tey loolu defe naa ni sax ku mel ni Max mën na la ci tontu wala.
Non, yow laa posé question.
Waaw, question boobu nga ma posé mooy Biram ñi ngi.
Duma ko nangu.
Waaw, Biram ñi ngi wax dëgg Yàlla man xaw ma ko ci ménager.
Li ci des moom mottali.
Man as laa xam ne mooy ménager, mais Biram ñi ngi xaw ma ko ci ménager. Biram ñi ngi wax dëgg Yàlla xaw ma ko ci ménager. Loolu tax bi ma déggee loolu tamit affaire bi à ma grande surprise, xam naa ni Biram ñi ngi du ménager.
Te Modou Lo pourtant Biram, non, Biram signé na ak Double Less ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye, Biram ak Double Less ñoo signé.
Ah, en tout cas
Mais Abdou Bakhoum dane Max moom xam na li ma wax. Loolu aussi, est-ce que tey Adama Bopp jotul yéen CNG ngeen taxaw ci loolu dindi ko, parce que bokk na tamit ci luy gàllankoor koor làmb, parce que tamit ménager am nañ seen kuréel, képp ku bokkul ci kuréel gi, même bu fekkee ne ñoom du ñu signé ak ñooñu, kon CNG amatul droit jël licence di ko jaay keneen.
Mais xam nga actuellement ak commission de discipline et de règlement ñi ngi def toilettage yu texte yi, ñu ngi ci liggéey bi. Ñoom dinañ leen woo manager yi, ñu toog ak commission bi bu ndaaw de jiite, ñu waxtaan ak ñoom, parce que loolu yëpp luy gàllankoor làmb la. Yoo xamee ni règlement yi, texte yi am na yoo xamee ni war nañ ko ci seppi, dinañ ko ci seppi. Nga may ma tuuti ma dellu su tuuti ci Double Less, parce que Double Less dafa am benn image boo xam ni du ma ko fàtte mukk. Da daan gemboo Fass di dox wuti stade Iba Mar Diop. Nga xamee ni ngemb na ba pare, fu mu romb garab yi dañu dagg garab di ko yore. Image boobu dafa daan taaral làmb, dafa daan taaral làmb, taaral boo xamee ni képp koo xam ne sax narul woon dem làmb bi, boo ko gisee muy dem, dem ci topp rek ànd ci quoi.
Jërëjëf Adama, mais léegi comme loolu nanguwu leen ci wax te Adama nee na ñoom ñu ngi ci texte yi.
Bul ma Non, bul ma càmmooy dem ci loolu.
Non, résumé moo
Non,
parce que loolu dafa sensible, même Fallou bëgg na cee wax.
Non, mais xam nga tey foofu lamb il faut ñu koy tëj.
Waaw, voilà.
Mais su fekkee dañoo bàyyi rek képp ku ñëw yor sa 25 000 mbaa 30 000 jox licence manager.
Vraiment.
Tey pëccëxoo bu doy waar na am ci làmb te dinañ gis ay catastrophe yu doy waar.
Kon est-ce que ñooñu jaadu na CNG di leen jaay licence?
Non.
Kon waru leen jaay parce que CNG.
Non, non, li may leeral foofu mooy CNG dafa tënk seeni texte ak seeni règlement ne ku nekk bu mbër ñëwee ne diw moo ma yor, bind lettre wane ne diw mooy sama manager, nga nekk en règle, indi kayit yin la laaj, licence nangam lay jar, valable na pour ñëpp, bépp sénégalais.
c'est le représentant Lu tax ñooñu mënul leen
Waaw, déglu rek. Ñun dañuy ñàkk suñu kuréel, dañuy ñàkk suñu kuréel. Ñàkk gi mooy ginnaaw ba mbër ménager bu yóbbee xaalisu mbër, Ménager ba la ñuy topp wala moom la ñuy tëj, dañuy seet kan mooy bokk ci ñun ak ku dul bokk ci ñun.
Ñu tëj ko.
Beneen bi, pour ñu dooleel suñu kuréel, mais dañ naan parce que ñun CNG protégé wu ñun, ñoo protégé suñu bopp. CNG ñëpp la yemale, ku nekk en règle mu jaay la, mais ñun nag ñooy tànn ne rek pour ñu am doole mooy ku bokkul ci suñu kuréel duñ signé yow. Biram yi, biram moom nga wax, mais bind na lettre, day bokk, dañ koy jël, mais dafa am ay règlement yu lay jëlee.
Mais Max, loolu dinañ ci ñëwaat parce que on joue avec le temps. Djily, seen assemblée générale CNG, non, ménager yi pardon, depuis boobu ak léegi demu leen assemblée générale, lan mooy seen problème?
Non, loolu nag ñu ngi ci quoi, ñu assemblée bi moom dinañ fa dem, ñu ngi ci, ñu ngi préparé ko.
Loolu problème bu ñëpp la.
Waaw, loolu moom suñu problème loolu problème Lamb jee tëj ak Covid bi mënoo fee woote.
Lamb jee tëj gisul fu ñu ko tëggee. Looy wër ci Yow kenn bëriwul.
Bu seen mandat jeexee, Max, doo leen dem assemblée.
Non raay, ak Covid bi nii mënoo fee nekk di woote assemblée générale.
Ba far bureau fànn foo koy bëree ji.
Ah non, wóorul.
Non, ménager yi.
Non, même ménager yi.
Loolu rek moo
Ménager yi la.
Non, ji nga moment bii bu fekkoon la saison bële ubbi na, def nañ ko bu yàgg.
Waaw boobu.
Mais période bi ñu commencé naan nañ jëm, nañ def assemblée générale, ci la lamb ji tëj. Lamb nag bu tëjee, problème mu nit ñëpp benn feebar la ñu am, mooy na lamb ji tëjee.
Waaw.
Jërëjëf Max. Lamb am na problème yoo xam ne vraiment kenn mënu ko waxtaanee. Djily,
Non, da ngaa ñëw de, parce que da ngaa ne ci biir bëgg noo sànni xeer. Waaw.
Djily, est-ce que mën nañu ko xaar ci prochain mandat bi di ñëw, assemblée générale bi di ñëw, pour que mu jiite ménager yi ci Sénégal?
Ah.
Mën nañ xaar sa candidature.
Non, moom nee na xëccoowul.
Ah non, Max Jili laa posé question bi.
Bu ñu wootee mu joxe. Kon Jili tontu.
Non, du ma xëccoo loolu, du ma xëccoo loolu.
Waaw.
Xam nga li xew ëllëg, Yàlla rek ko xam quoi. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ñaan Yàlla rek talak fekke quoi.
Dinañu loolu, dinañ ci ñëwaat.
Moom daal li may wax ci palaasam mooy, nee na bu ñu wootee assemblée générale, doonul candidat.
Kan?
Babou, président Babou.
Babou.
Waaw, nee na doonuma candidat. Man damay gunge rek, doy na sëkk.
Jërëjëf.
Loolu wax na ko ñëpp dégg.
Jërëjëf.
Waaw. Man naa
Kon ñu ngi xaar Alaaji Max aussi.
Non, man xam nga nag, man maa bëggul ay palak yooyu. Man moom damay toog rek di xeexal làmb.
Liberté rek.
Waaw, man damay xeexal làmb. Du ma contre nit it nag. Doxalin nag dinaa ko contre moom.
Jërëjëf.
Waaw, dinaa contre doxalin.
Jërëjëf Max, jërëjëf Jili. Mbokk yi, kon dafa am loo xam ne mënul ñàkk ci émission bi te waxtu wi mu ngi ñuy dab. Il faut ñu dem ak Mame Sidi régie, xool suñu rubrique archive, bu ko defee ñu dellu si waat ci plateau bi.
Boy Kaïré, Cheikh Maba to cokkaas na, daje na Boy Kaïré, diggante Cheikh Maba, Boy Kaïré. Attention, Cheikh Maba, Boy Kaïré, ñu ngi bëri bëri bu mag fu mu ne xale yi. Ah oui, ah oui, ñu ngi dóorante nag. Cheikh Maba bañ na ko, Boy Kaïré bañ na. Ah oui, ñu ngi bëri bëri bu mag a mag a mag a mag ci diggante Boy Kaïré, Cheikh Maba. Ñu ngi dóorante dóorante bu mag. Cheikh Maba, Boy Kaïré. Ah oui, kenn daanagul, xale yi bëri nañu bëri bu mag. Cheikh Maba, Boy Kaïré, Cheikh Maba, Cheikh Maba Boy Kaïré, Cheikh Maba Boy Kaïré. Ah oui, Boy Kaïré, Abdou ba nee na Boy Kaïré daan na.
Jàppante war na fi mën a am. Ah, Jules door na arrêt bu dal. Ministre de la famille. Ah, Ouza dugg na génnaat ba léegi. Jules door na, Ouza door mu moy. Ouza, Jules daje nañu ca kaw. Jules a ngi sànni, waaye yëpp ci ngelaw li la koy sànni, te loolu day wàññi sa doole. Ah, Jules a ngi xeex, Ouza ngi xeex, ñu ngi box, ñu ngi box. Jules jël na tànk ba looju ko. Ouza bañ na, Ouza bañ na. Am na ñetti appui na mu demee woon keroog.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu rubrique archive. Max, nan nga jàngatee lambi démb?
Waaw, mu am solo lool. Xam nga lii day delloo nit ñi ci démb, ndax te làmb ñaar rek la: làmb bi démb ab làmb bi tey, taarix bi li nga fekkee ak li ñu la nettali. Mais lii am na solo. Ousa ak Jules Balde bi mu jàllee sax am na ay règlement yu wàcc. Ba léegi buñ la wëratee ndomba di dóor, bu dóor yi xawee bëri te defoo benn réaction wane ne mën ngaa rëcc, dañuy àtte jox sa adversaire victoire. Kon moo lay wane combat la bu amoon solo lool. Yékini gis nga ko mook Balla Gaye 2 keroog. Balla Gaye 2 daa daanu, waaye waa Pikine dañ koo teeru ndax jom jomu wane ak fam ko yegg. Yékini nag di ndaanaan, ndax moom yaram wi day bëre, macha Allah. Ñu gis nag Coly Faye nga xam ne boobu kenn mënu ko daan ba mooy premier défaite am, te galaa la woon. Balla Gaye daan ko boobu Balla Gaye mi ngi ci ndaw luy yéeg di dem. Daan ko jël bu rëy. Gis nga Kayre digganteem ak Cheikh Mbaba. Booba Cheikh Mbaba moom it di champion d'Afrique. Kayre di xale buy lukki ku war a dem ne jóge Mermoz, waa Mermoz yëpp ëmb ko. Kon daal am na solo, waaye da nga wane léegi Mayen Dem ak Babou Ngom.
Ndeysaan.
Gis nga ñooñ doon bàkku ay étudiants lañu.
Ñaari ndaanaan.
Waaw, ñooñ doon bàkku noonu ay étudiants lañu. Woo Gaston ne ko dañoo bëgg a ñëw bàkku si, wane cosaan. Ki ne ci digg bi ñu ëmb ko mel ni mooy mbër mi am combat. Loolu mu yoroon mbaal la di wane cosaan. Mbaal day dem ba ci dañ koo dagg, mais da koy sànni wane cosaan. Lamb cosaan la. Sport bi lu tuuti la bu arbitre di wax pare ngeen, mais culture bi daf cee yaatu lool. Mais loo ci mënti dégg raay, lii am na solo. Rubrique bi dafa delloo si ñu bëri ci làmb.
Dëgg la, bilaay dëgg la.
Ah, kon ñu ngi koy rafetlu, jërëjëf.
Làmb daal xam naa ne du ay fo, lu metti la, parce que bëre moom xam naa ne góor dëgg moo koy def. Jili, waxtaan wi neex na, mais xam naa ne waxtu wi dab nañu. Du ñàkk aussi nga ñëwaat, parce que yow li ñu war a waxtaane bari na. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di demander axlu làmb, ñi nga xam ne les acteurs, ñu xam ne làmb du guerre. Làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi nga xam ne par exemple ñoom lañ ñu tegal suñu kanam muy CNG bi, œuvre humaine la ñuy li ñuy def, liggéey la, œuvre humaine la, nit day juum. Te nu bàyyi suñu defee erreur ñu génn ci YouTube beeg fu ne di créer ci seen kaw. Li ñu war mooy di bind ay lettres de contribution, puisque ay nit ñoo xam ni ay nit consensus lañ ñemee nañu waxtaan, ils sont ouverts, na leen di nañuy waxtaan ak ñoom. Puisque nag wax dëgg Yàlla, njuumte moom loo yor lu ne da nga ca juum. Te di demande ministre bi, ministre des sports, mu gën leen a respecté, parce que comme moom moo ñu leen fi tegal, ne leen jox seen ci, respecté leen te bañ di leen tëb di wax ak ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñun loolu gënaluñu. Di nuyu sama famille, suma soxna, di nuyu suma rakk Cheikh Tidiane Niang bu Lansar moo bi nekk ak Max Margan, di nuyu parti si la école de lutte Mor Fadam yëpp, waa Guédiawaye, suma soxna ak suma sët bi ñuy wax Bébé Awa bu dëkk Malika.
Jërëjëf Jili. Adama, looy tàggatoo?
Maa ngi lay remercier Ray ci invitation bi, di dëggal li Jili wax, parce que tubaab dafa ne l'administration elle est écrite. Donc ce rapport ñi nga xam ne yëpp dañu nekk ci làmb bi ak CNG mooy bind, dañu bind. Koo xam ne gis nga loo xam ne par exemple yaakaar nga ni ni nga ko doxalee du noonu, boo bindee, boo ñëwee dinañu mën waxtaan ak yow. Di ñaan Yàlla suñu borom mbas mi Yàlla na gën a wàcc.
Amiin.
Yàlla na gën a wàcc ba nga xamee ni bu ñu ubbee le 1er octobre, zéro cas la ñu am, nga xamee ni dinañu mën bëree ak tribune yu bari nit yoo xamee ni vraiment gaa ñi dinañu kontaanaat quoi. Di remercier ñëpp.
Jërëjëf Adama, merci d'être venu, parce que vraiment xatoon na, mais def nga le tout pour ñëw. Fallou, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi rek mooy vraiment sant boobu baax ñi toog ci émission bi, ndax waxtaan bi am na solo trop te tegu na ci yoon, muy Père Max, Père Djili ak suñu Père Adama. Di la sant bu baax yow it, vraiment invitation bi am na solo trop, ndax ñoom nag am nañ fi lu toog ak man. Loolu nag déggin la laaj.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw, mën na ñàkk. Di am mbégte bu baax nag ci émission bi, di sant waa Ndiaye Production bi yëpp, di wax ne ñu ngi jox rendez-vous ñëpp le 31 incha Allahu rabbi, muy le 31 mars.
Octobre, octobre.
Le 31 octobre, muy Ada Fass ak Tafa Mbër, ki nga xam ne mooy Mor Kankang ak Boy Yëmbal.
Stade bi.
Waaw, armée bu ngewel Ak Hercule bu Parcelles mbooloo. Di combat yu am solo ak yeneen espoir yoo xam ne ñu ngi ci biir. Di am mbégte bu baax nag, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop émission bi. Di nuyu tamit sama grand Alaaji Yande, di nuyu suñu président Pape Abdou Fall.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla président la boo xamante nii li ko war ci làmb mu ngi ci. Te mu ngi koy doxal.
Pape Abdou, waaw, nit ku baax la.
Waaw, li ko war ci làmb yëpp mu ngi ci te mu ngi koy doxal.
Lu ngeen di waajal le 5?
Waaye ñu ngi waajal la 5, waaw, ni ko Père Max waxee, la 5 ñu waajal Siteu Papa Sow.
Non, dinañ ci defaat yeneen waxtaan incha allahu rabbi.
Muy combat boo xam ne nii combat bu am solo la, combat événement la boo xam ne nii bu mag lay nekk. Ñu ko waajal ko vraiment comme niñ ko defee, arène nationale lay nekk. Dinañ ci def ay xéwal yoo xam ne nii moom bépp amateur di nga mer loo ci nam rek di nga ci kontaan.
Jërëjëf Fallou, jërëjëf, kontaan nañu ci vraiment oo la nga ñëw aussi ñu waxtaan ci làmb, parce que yow sa taxawaay aussi rafet na. Il faut Sénégalais yi xam ne aussi da ngay jël sa alal di ko investir ci làmb. Donc li nga ciy wax yëpp pour le développement de la lutte la. Donc nañ la comprendre, xam ne ñun ñëpp dañu war a ànd liggéey pour développer li nga xamante ni mooy làmb. Alaaji Max Mbargane, toujours égal à toi, looy tàggatoo?
Waaw, di kontaan rek, di mënuma toog jiili gërëm Cheikh Niang muy suñu président. Taxawaay mam solo lool te gërëmuma ko. Kon rakk ji ñi ngi lay ziar, Yàlla sàmm, Yàlla barkeel. Ñi ngi kontaan ci yow, fees na place am del, di ko ñaanal rek. Mais li may wax rek raay mooy lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet. Mais suñu borom moo bindal. Mais raay du ma sa morom.
Ku jaar fii tey?
Yow li nga yàkkamti jaru ko. Xam nga yow waa Mbuur yi tey sax ngeem nañ la ëmb la, mais maa neexut a defanteel.
Ku jaar fii?
Waaw, tey moom xam nga bleu bi kii bleu marine la, bleu marine la.
Non, Mbuur nag xam nga du ay fo. Baax yaay fa jaar.
Comme dab dàquma laa jàng. Numéro bi 77 la 532 24 51. Ëttu lamb ñaa ko seetaan raay.
Billaay dëgg la.
Non, wóorul wóorul.
Maa ngi jégalu. Li ma sol nii Assane Ndiaye Baol production moo ko jox.
Ah ndeysaan, Assane ku baax.
Bool production. Waaw, moom daanaan la.
Yaakaar naa li nga wax nii moo tax kon nga xam ne
Assane ku baax.
Waaw,
promoteur yi rek ñun ñëpp benn lañ.
Waaw, dëgg la.
ni ngeen àndee dafa rafet.
Waaw, li ma sol nii moo ma ko
Waaw, ànd bi rafet na.
Non, Assane daanaan la.
décoré ci làmb. Kon tey war naa ko mën a sol ci plateau
Ndeysaan,
Wallaay dëgg la.
pour ñu ñam ko. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu grand la, suñu mag la, suñu xarit la.
ndeysaan. Jërëjëf.
Assane nag kon moo jaar fii ma nit.
Waaw, jërëjëf Fallou.
Moo jaar fii.
Ah, man tam li ma sol Ousseynou Couture moo fi jaar.
Kon Ndiaye. Waaw.
Waaw, aussi Ousseynou Couture mi ngi nekk Mermoz, en face IAM.
Couture fan la nekk moom? Ah ok.
Mais man tamit li ma sol sama taw bi jigéen a fa jaar la njuufa.
Aywa wa. Ah loolu rafet na.
Wallaay dëgg la, waaw, loolu jaadu na. Ndeysaan ndeysaan.
Merci, merci vraiment, merci, merci Djili, merci Adama Bob, porte-parole CNG, merci Fallou Ndiaye promoteur, merci également sama consultant. Mais man aussi xam ngeen ne fii ma jaar tey, xam ngeen ne macha allah yanj na. Te Max wax na ko léegi, xam nga Mbour aussi dafa am ay ndaanaan yu mag yoo xamante ni ñoo fa nekk. May profité di nuyu sama tailleur di sama xarit Ousmane Diouf, chéri Séni, di ko wax ne vraiment tey ni ma def nii kontaan naa trop ci moom, ma koy ñaanal Yàlla sunu borom Yàlla guddal fanam. Di am mbégte nag mbokk yi bu baax a baax, di kontaan ci gunge bi nga xamante ne nii yéen a ñu koy gunge ci seen émission Ëttu Lamb fii ci Sen TV. Ñu ngi am mbégte bu baax, mais di nuyu, di beral nuyoo aussi kilifa gi, président Bougane Gueye Dany. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla dooleel ko, kattanal ko, gën ko dëgëral ba mu man àggali mission bi, parce que sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel. Mbokk yi, ku mu neex nga ne bëgguma suukar, ak foo mën a ne, bu la neexee nga ne bëgguma suukar, waaye mbokk yi suukar neexul moom kenn sañu koo wax. Kon dañu leen di jox rendez-vous rek incha allah ci altine bii di ñëw ci seen beneen émission Ëttu Làmb fii ci Sen TV.